Gis nañ leen ñu wax comme si Lamine Darou ko ni dañ ko def en garde à vue. Di leen wax ne information boobu amut. Donc c'est pas vrai, c'est pas avéré. Donc ñoom xamoo fan lañ ko jëlee, mais ñun ñu ngi fi depuis ce matin. Donc information boobu noonu amul. Lamine Darou ba léegi nii mi ngi en audition. Donc il faut que nag.
Jot ngeen dégg avocat bi?
Dégg nañ avocat yi, ba léegi mi ngi en audition. Donc vraiment ñu leen di ñaan ngeen di informer juste et vrai, parce que loolu rek lañ soxla journaliste. Yéen a ngi fi, yéen ñi fi nekk aussi, bu leen nangu sax. Bu dee Seneweb mi ngi fi, gis nañ ñu bind ko, gis nañ Dakar Buzz bind ko, gis nañ aussi yeneen ñoo xam te ni ci ñun lañ bokk, ñu ko ñoo xam te ni reprendre nañ ko. Donc juste pour wax leen ni information boobu amul. Lamine Darou ba léegi mi ngi en audition, moom ak Boy Dakar. Information bi wax nii que ni mi ngi en garde à vue, c'est pas avéré. Donc loolu rek la ñu amoon pour wax ko pour l'instant. Merci beaucoup.
Ok, benn question avant ngay dem: est-ce que ñoom mënuñu am par investigation am information yoo xamante peut-être ñi nga xam ñooy avocats yi amuñu ko tamit?
Non, ñun déggante nañu ak avocat yi. Donc ñoom peut-être information fuité la, wala peut-être manipulation la, wala boog dañuy préparer nit ñi ci dara. Mais ce qui est sûr et certain, li nga xam te ne moom moo xam ni am nañ ko pour l'instant, muy lu wóor te wér, mooy Lamine mi ngi léegi ba léegi en audition. Information bi wax ni mi ngi en garde à vue amul, existé wul. Donc c'est pas vrai. Donc léegi laa amoon pour wax ko pour l'instant. Après ñu développement leen lu ci amaat, dañ ñëw wax leen ko, incha Allah. Merci beaucoup. Moussa Ndaw Ban Patriote. Waaw, c'est ça. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Mu nekkoon ay éclaircissement yoo xamante ne moo jëm ci wàllu ñaari information.
Mooy waaw, bon, mooy li ma doon wax sànq, mooy bon, mooy li ma doon wax sànq rek. Maanaam mooy information yi li nga xam ne moom la ñuy ñaan, di ko ñaan képp koo xamante ne da nga fi nekk, di ko ñaan képp koo voilà, li nga xam ne moom la ñuy ñaan, di ko ñaan képp koo xamante ne yaa ngi nekk fii di li nga xam di relater li nga xam ne mooy information. Maanaam mooy nag ñëpp ku nekk joxe information yu wér te wóor. Beneen bi soob maanaam mooy li ñuy wax nag, loolu dañ koy wax pour patriote yëpp, képp koo xam ne patriote nga, nga bàyyi si xel. Waaw, li ñuy wax maanaam mooy information yi, toog leen ngeen dégluñu fi, dara xewagu fi. Beneen bi soob maanaam mooy Li may wax moom laay wax, di ko wax, di ko répété.
Maam, c'est bon, c'est bon.
Ok.
C'est bon, c'est bon, après ñu ñëwaat, c'est bon.
Ok, jërëjëf. Mu doon loo xamante ne information de démentiment la pour ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre à travers les plateformes digitales yi nga xamante ne ñoom daal li ñu wax mooy am na information boo xamante ne ñaar ci ay média wala plateforme daal dinañ koy bind, mooy que ne Lamine Darou moom mu ngi en position de garde à vue. Ñoom loolu lañ doon daal di démentir, di wax ne information boobu nekkul loo xamante ne daal dinay am. Kon daal dañuy wëy di gën a déglu li nga xamante ne.
Ndiaye Touba, viens.
Gis ngeen ko, ah, ñoo ko gisandoo, mbokk internet yi. Yenn ci ay patriotes ñoom ñooy indi ay information jëm ci ndax garde à vue bi dëgg la, garde à vue bi dëgg la.
Ndiaye Touba, la ngay leeral?
Waaw, maa leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di nuyu Sénégalais yëpp ci réaction bi nga xam ne depuis démb ba léegi ñu ngi koy réaction yi, muy kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal yëpp, muy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, muy kilifay Pastef yi ak kilifa yëpp yi nga xam ne teew nañ fii ngir Lamine Darou. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu Sénégalais yi fu waay man di nekk, di jottali benn information boo xam ne dañ ko jot léegi. Seneweb bind ko, te Seneweb day site boo xam ne daawut làmbatu di bind. Ñuy dégg ay kuluna yuy génn di wax ne dañoo garde à vue Lamine Darou, dañoo mandat dépôt Lamine Darou. Ñi ngi alerte national, international, di leen wax ne ñun ñi ngi nii buntu cybercriminalité. Yéen presse bi, yéen ñëpp yéen a ngi fi. Benn avocat génnul wax ko. Ay avocat Lamine Darou ñi ngi ci biir di ñi ngi auditionné Lamine Darou ba léegi. Affaire bi jeexut moog Boy Dakar. Suñu mënee dégg benn site boo xam ne digganteem ak cybercriminalité war naa mat 200 mètres wala 1 kilomètre, nga toog ay yeneen kuluna jaaxaat seeni saal daa di ne dañuy mandat dépôt wala dañuy garde à vue Lamine Darou, ñu dem ba 17 heures, loolu di dëgg, dinañ tiit ci ñun, ci suñu réew. Ndax boobaa dinañ xam ne ñun réew mi ñoo ko yor waaye yilifuñu. Ndax yaakaar naa ñun ñi ñu convoqué ñoo war a mën a génn dañ ñoo garde à vue wala dañ ñoo mandat dépôt. Kon nag bu ay gone yu ndaw toogee bind ci seen Facebook daan nañu yéen yéen a yor réew mi waaye ñun ñoo ko yilif, ñu xëyaat nañu ñu taxaw si biir cybercriminalité di xaar Lamine Darou, ñu ne ñu yéen a ngi taxaw waaye dañ koo mandat dépôt te ñun suñu avocat waxuñu ko, ñu topp loolu, loolu di dëgg. Kon ñoom yay nan ñu. Ñi ngi wax nag justice pour sénégalais yëpp la. Ñun attaqué wuñ justice.
Xuloo wuñu ak justice, amuñu ak moom benn problème. Ni mu yilife Sénégalais yi, noonu la ñu yilife. Ndax bi mu ñu convoqué, dawunu, waxuñu waxi daw, waxuñu wax ju ñaaw, dañoo ànd ak ñi war a àndal ñëpp, ñëw taxaw ci seen i tànk. Lu ñu def ci ñun nag bëgg nañ, waaye dañoo bëgg ñu yamale ñun ñëpp. Ndax ñun ay citoyens sénégalais yi lu respecté Sénégal lañ, respecté autorité Sénégal yi, respecté justice. Ndax bu ñu wowoon, bi ñu woowee 10 heures, ñu toog ba 11 heures ba midi ñuy soog a ñëw. Mais dañ ñu convoqué 10 heures, 10 heures pile lañ egg si fii. Kon nag yaakaar naa bu ay kulunaa tëddee fan tëdd ne garde à vue nañ di circuler message boobu, àdduna bi yëpp di ñu woo. Buñ demee topp loolu ba loolu muy dëgg, ñun amuñu information ci suñu réew te loolu war nañ.
Da nga ne seen site bu crédible. Waaw. Kon am na une heure de temps bi ñu ko bindee ba tey, est-ce que mënuñ njortu ne dañu am information boo xamante venant du parquet direct exact?
Waaw, moo tax ma ne la ñun war nañoo tiit suñu bopp, ndax ñun suñuy avocat bi ñu leen woowee kenn mënut a firnde loolu. Kon loola fu ñu ko jëlee ñoom jaaxal na ma. Kon loolu moo tax ma ne la ñun tiit suñu bopp jot na, ndax damaa yaakaar ne justice bu nekkee ci am réew, kumba am ndey ak kumba amul ndey waru fa mën a am. Dafa war a tëddee jaaxaanaay. Te kenn ku ne xam ne lii ñu woowee Lamine Daaru, mënoon nañ ko fekk këram, laaj ko mu leeral leen, ñu daal ne ko jàmm xéewal, dem seen yoon, Lamine Daaru dem yoon. Kon nag bu ñëwee fii ba 11 heures ñuy bind naan dañ koy garde à vue, dañ koy mandat dépôt, ñu topp loolu ba loolu di dëgg, ñun tiit jot na ci ñun patriote fu waay mën di nekk, tiit jot na ci yow. Ndax lii moom kenn mënta xam lii lan la. Ndax boo dee ba ci sa réewum bopp, yow mënoo am information ci sa bopp, yow sa jëmmi bopp nga nekk ci mbir ka tëdd këram gën laa xam sa bopp, gën laa xam li nekk ci sa bopp. Booba réew moom, wax dëgg Yàlla, ku fa nekk yaa fa bàyyi sa bopp.
Mu daal di am solo nekk ñoo xamante ne ay patriote lañ.
C'est bon. Avancé tuuti Bella, avancé.
C'est bon. Non, su ma avancé ma ci doo daan bi laay taxaw.
Waaw, vas-y. Bella, ñu baal nga nuyu Sénégal.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi tudd, waaw, maa ngi tudd, waaw, Bella Diawo. Waaw. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi tudd Bella Diawo. Ñëwoon soutenir suñu frère Lamine Daro ak kii nu mu tudd, waaw, ak Boy Dakar. Am naqar sax moo tax ñun instant bi sax mënuñu wax, parce que ñun dañu nekk ay patriote, yàgg a xeex. Tey ñoom ñiy toog ci seen bureau yi, damay wax, ñoom ñiy toog ci seen bureau yi, ñun patriotes yi ñoo leen xeexal. Ñu ñàkk ci lu nekk nag, mais du ñu nekkoon, xoolal, ñu nekk opposant, ñu ñuy jàpp, di ñu tëj, dañuy torturer, dañuy emprisonné. Tey ñu dem ba nekk au pouvoir, ñu ñuy jàpp, dañuy torturer, dañuy emprisonné, duñ ko nangu. Lii dafa war a jeex, lii duñ ko nangu. Moo ma ne kii ku leen defeere du ñu defeere ñun ñëpp. Xale yii ku leen defeere du ñu defeere ñun jigéen ñi, ñun ñëpp, parce que duñ leen bàyyi ñu leen di defeere. Merci beaucoup.
Jërëjëf, mu am solo. Voilà la réaction de nombre de patriotes yi nga xamante ne ñoom ñooy wax seen naqar. Ñu jàpp ne nguur gi dañoo nekk ci seen i ventilo, li nga xamante ne moom mooy clim yi di leen di ëpp te amal lu ñu benn njëriñ askan bi. Ñoom noonu lañu ko daal di jàngate, ah, mais chacun avec sa réaction, chacun ak lim ci daal di gëm. De ce fait daal, d'ici là, portez-vous bien, di xam ne lépp lu nga xamante ne daf ci ruusee ci wàllum xibaar, dinañ leen ko jàngatal, wax leen ci li nga xamante ne mooy les b.a.-ba ak li nga xamante ne moo jëm ci convocation Lamine Daare. Dama ne opposant. Jërëjëf, comme ni ñu ko waxee rek, mooy li nga xamante ne moom mooy cybersécurité, nga xamante ne moom mooy convocation ki nga di xamante ne moom mooy Lamine Daaru, nga xamante ne moom lañ daal di convoqué si li nga xamante ne moom mooy ca diwaanu cybercriminalité. Peut-être réaction yi moom mooy li nga xamante ne moom la ñëpp di xaar. Quoi qu'on puisse dire, ah, ku ne am sa position xamante ne c'est légitime pour toi de le dire, parce que képp koo xamante ne daa am ñoo xam ne buñ laalee seen liggéey duñ d'accord, ñii buñ laalee seen pas-pas duñ d'accord, ñii buñ laalee seen parti politique duñ d'accord. Kon daal, de ce fait, Pastef lañ jàpp mooy que ne surtout ma femme bi mujjee wax nee na buñ tegee loxo ki nga xamante ne moom mooy Lamine Daaru, ñoom dañuy wàcc maanaam jàmmarloo ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci clim yi, ñoo nekk ci ordinateur yi, ñoom ñoo yor ay prime, yor ay budget de fonctionnement et consort. Kon dañoo jàpp ne li nga xamante ne mooy rongo ñu baadoole moo bëgg a siim ci lay buur, ñoom lañ ko jàppee. Quoi qu'on puisse dire, Pastef ci boppam moo indi woon ñi nga xamante ne ay ndawam ñoo leen indi woon au diwaanu au pouvoir bi. De ce fait daal, xam naa ne dinañ gën a taaxirlu. Gis ngeen ko, soldat yi nga xamante ne muy la police, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci diwaanu cybercriminalité, peut-être pour daal di gunge Lamine Darou. Lamine Darou, wax naa ne dëggale cybercriminalité yàgg na dalal ku ne, mais tamit ku gis mobilisation bi ak sécurisation bi fi am, nga daal di xam ne moom tamit ndax moo tooñ am tooñul, mais du ku ndaw ci biir Pastef, parce que am na ci kaddu. Gëm naa ne bu fekkoon ne amu ci gëdd, maanaam mobilisation bi duñ ko daal di gis nit ñi daal di koy def. Xam naa ne de, incha Allahu rabbi, d'ici quelques instants peut-être li nga xamante ne mooy ay xibaar dina ci tukkee. Gaa nag démentiment yi ñu fi doon wax sànq ba tey mooy que ne li nga xamante ne mooy benn site bii di li nga xamante ne moom mooy Seneweb ak Dakar Buzz, ñoom loolu lañ daal di wax. Ah, patriote bi wax léegi mooy que ne Dakar Buzz ak site bii di Seneweb dañoo def une fausse information boo xamante ne dañ joxe wax ne ki lee di Làmmeñu Daari moom ci boppam dafa nekk diwaanu garde à vue. Léegi ak lu si mënti xew daal, xam naa ne ndax dëggam du dëgg, c'est pas à nous de préciser ou pas, mais de ce fait daal liñ ci mën a jàpp mooy li officiel, parce que ñoom dañoo démentir, maanaam Dakar Buzz ay journalistes ñoo fa ne, Seneweb ay journalistes ñoo fa ne, ils ont la prérogative ak l'obligation wax ci li nga xamante ne moom moo xew. Ay investigateurs ñàkkuñ fa, ay journalistes simple ñàkkuñ fa, mais ñoom loolu la ñu wax. Mais ba tey ñun amuñu guñu la voix officielle de quelque avocat boo xamante ne ñëw na wax ñu ne information la, dëgg la am du. Kon bu ñuy naatable ab journaliste ak ay militant, ñoom ñooy xëccoo ci information. Journaliste li ñu koy jàppee mooy que ne koo xam ne day wax ci aqulaay taalam ci li xew, sans parlo, sans wax ci li amul, sans manipuler askan bi. Militant tamit ci position lay ne ñoom tamit ndax xibaar bi war na am déet, mais ku ci ñëw di démentir day wax ne li nga xamante ne moom mooy information boobu tukkee ci ñaari sites yooyu di Dakar Buzz ak Seneweb, ñoom dañuy wax ne avocat yu Làmmiñu Daaru ñoom ñoo leen wax ne amut. Ki njëkk a ñëw dafa wax ne kenn ci mini pap
Fan la war a jëm.
Ah.
Non seulement, waaye tam ñi ko gunge tam ñu mun leen informer à temps.
Kenn ci mini pa Pastef yi, li mu daal di wax moom mooy li nga xamante ne moom moo wax ne ay mbokku Làmmiñu Daaru ñoom ñoo daal di génn daal di wax ne ay mbokku Làmmiñu Daaru ñoom ñoo daal di génn daal di wax ne ki lee di Làmmiñu Daaru dem na garde à vue. Léegi de ce fait, ndax Seneweb fa la jëlee information am déet, on ne sait pas, mais merci, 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 am na solo. Mais nag li ma mënte wax mooy que ne Seneweb ci boppam, bu fekkee ne information bi am na fa une heure de temps te dindi wuñ ko, nañ njortu ne peut-être parce que ñenn ci ay waa Pastef sax ñoom ñoo taxaw fii ñu wax ne Seneweb daal xamuñu, xamooy wuñ ko woon ci bindantu, maanaam lépp lu ñu mën a wax dëgg lay doon, wala lépp lu ñu daal di xaatim ci seeni kàddu dëgg lay doon. Kon dëgg boobu ci yenn patriotes yi jàppane maanaam Seneweb daanu loon bindantu, kon nañ jàppane dëgg boobu ba tey mun na doon di wëy, parce que man, jusque la preuve du contraire, tant que maa ngi koy gis ci site bu Seneweb, damay jàppane li ñuy wax war na mën a am. Patriotes yi kay gaa ñoo jàppane nit peut-être warut a mën a ànd ak Ousmane.